Recherche bu gendarmerie def nañ ko muy d'après 100 oto yi, rebondissement bi am mooy 20 oto daan nañ koy retrouver. Ndax tey jotul woon ñu delloo seen li nga xam ne moo di oto yi, autant ñuy def yenn recherche yi, def di liggéey la suñu gendarme yi ci li nga xam ne nekkatuñ ci fonction publique?
Abu daal delloo loo xam ni moomoo ko. En tout cas bu fekkee dañ la ko abal, delloo fa.
Bañ nañ ko ba ni AD.
AD waa jeex na tàkk, ab delloo la tudd. Xam nga noonu ñoom bu fekkoon teel nañoo comprendre loolu, yaakaar naa yenn yi sax du ci am. Ba ñuy def ay recherche di jël yenn oto di leen liggéeyloo, mu nekk lu ñu mën nag. Mu nekk loo xam ne en tout cas xarañ nañ ci, di leen ci saluer bu baax a baax. Gëm naa ne yëpp yi nga xamante ni dañ ko war a delloo si, ñoom dinañu fexe ba fu mu nekk dañ ko loqati dem delloo ko. Oto boo xam ne moomoo ko, ngelawaay am nga oto boo moom, xanaa kay bu fekkee da ngaa nekk ci nguur ba jóge fa, di nga am au moins benn oto boo xam ne Yàlla cëralee na ko, di nga ci man di suturloo, nga koy dawal. Te oto bi nga xam ne AD la, nga dem yóbbuwaat ko, ndax xam ne nag sénégalais yi remercier nañ la, sénégalais ñoo la fi tegoon, jox la seeni oto, seeni carburant ak ligne téléphonique yu demee noonu ñoo la ko joxoon. Dem na boo wóolatuñu la, fexeel nag yow ba ngelawaay nga am ngor goo xamante ni dañ leen delloo lépp, ni leen yéen a ma wóolu woon, wóolutoo leen ma, seen alal a ngi nii, jox leen ki ngeen wóolu, comme ni nga ko waxee, dénkaane ka nga doy, jox leen ki nga xamante ni moom ngeen wóolu, mu doxal ko, mu def li nga xamante ni moom moo ci war. État, comme ni ñu koy waxee, continuité la, comme bu ñu ko xamee noonu, yaakaar naa lépp li nga xam ni du sa alal, dañ la ko dénkoon, dem teel la dem nga delloo ko balaa leneen di ci am, balaa rus di ci am, gàcce di ci am. Ndax yaakaar naa gàcce gu gudd moom, gàcce gu gàtt moo gën bu gudd. Te nag bu fekkee dañoo bañ bu gudd, liñ la wax ni jox leen, te déjà teel nañu alerte ni leen ngelawaay indi leen li nga xamante ni moom moo leen ko. Te gars yi man xam forcément dañu xam ñëpp ñi nga xam ne yor nañ ci oto yi nga xam ne moomuñu ko, yor nañ alal yi nga xamante ni moomuñu ko, daañu ko jëli. Nit ki nag sutura boo ko amee yaa ko may sa bopp. Kon nag nañu fexe ba lépp lu ñuy def ñu def ko ci sutura, ànd ceeg gouvernement bi nga xam ni bari na ci ñoo xamante ne lépp ci sutura lañ koy def de. Surtout le président Bassirou Diomaye Faye, moom lépp ci sutura lañ koy def. Laa nag bu ñu demee ba mu sës, mënatuñoo def leen lu dul xaw wu yëkkati affaire yi ci kaw, comme ni ko le ministre El Hadji Malick Ndiaye defee, ñu ci kontaan bu baax. Fu ñu toog dañ ko wax, yaakaar naa duñu ko def. Kon ñoom bu fekkee dañu bëgg sutura, bu ñu bëggee ku leen suturaal, nañu fexe suturaal seen bopp, yóbbu li nga xamante ni moomuñu ko, balaa leneen di ci am. Quand même moomuñu ko, sénégalais yi ñoo ko moom, te sénégalais yi leen wóolu woon, àbbu nañ ko, àpp bi jot na, nañu ko delloo ngir Yàlla.
Voilà, mu nekk jàngat bu am solo tey, grand Pape, ndax war nañu war a mën toog bañ laaj leen donte ne te li nga xam ne mooy fonction publique?
Mais est-ce que ñoom yaakaaruñ ne dañ leen ko may?
Est-ce que.
Ñoom yaakaaruñ ne dañ leen ko may.
Yaakaar men dañ leen ko may.
Xam nañ ni moomuñu.
Est-ce que depuis que le Sénégal est Sénégal, est-ce que mos nañ di gouvernement bés bu laajte oto?
Bu Buy laajtewaat ay oto.
Laajte oto. Waaw.
Waaw.
Kan la?
Président Macky Sall bi mu ñëwee, oto yi ñu mayoon chef de village ak yenn marabout yi, ñàkk nangu bu ñàkk kersa lañ ko nangu.
Léegi nag looloo ko li mu defoon nag ko fayee.
Ñoom waruñu woon xaar bañ koy récupérer.
Dama ne ku ñu fay nga mer, la nga jëf, la nga leble ñaawoon. Àdduna bul la buy tourné, tey yow la, ëllëg sa morom. Boo nekkee yow, xalaatal na ëllëg keneen moo fiy toog. Place bi nga toog am na ku fi toogoon. Suba keneen daf fiy toog.
Mais am na lu war a xam dafa war a nekk lu automatique. Fonction publique laa nekk, ñu jox ma ay jumtukaay yoo xam ne fonction bi ma nekk moo tax ñu jox ma ko, nekkatuma ci, dama koy delloo daar daar parce que nekk sama alal la, sama moomeel.
Waaw, Bu fekkee ne comme ni ko Mame Moussa waxee, am nga looy jombal sa bopp. Mami, il faut nga am loo xam ne dafay nekk ci yow, day dund dans toi, mooy sa ngor, sa dignité, xam sa bopp. Li ñu naan pesé naa sama bopp ba xam sama poids, xam sama njëg. Nit day xam boppam. Nit da ngay bañ ñu ne la kaay joxe, kaay delloo ma. As gor warul mën a nangu delloo ma. Moo ko dañ la ko joxoon pour as dañ la ko joxoon pour benn but bien déterminé. Ce but là une fois atteint, mais delloo yu fi jàmbur. Buñ la ko joxoon ñu peinture ko mu rafet, jëlal sa koppar yi bopp dem pitraka delloo ko. Mais boo taxee bañ koy delloo, gis nga gouvernement bi ñi ngi waxtaan ak nit ñi ci suuf. Gis nga xel bi leen Yàlla jox ñu mën a waxtaanee ci suuf. Am nañu caay-caay boo xam ne mënuñ ko waxtaanee ci kaw te dara du leen ci fekk. Koo gis mu lay woo ne la kaa ñu négocier à l'amiable, sache que il cache derrière lui ay jikko banditisme yoo xam ne bu ko génnee ba dóor la ko, Da nga naan kii est-ce que moom la? Képp ku lay woo si jàmm rek, moytul ma koo xam ne dafa teey. Ku ne tekk ne teey nii, moytu ko. Gis nga li naan les tonneaux vides font trop de bruit. Barigo bu duyee ba ne dej këpp këpp du ko yëngal. Te nag kër kër ñi yeewu ñoo yee ñu doon nelaw. Dëkk bi ñëpp a yeewu, nañ delloo oto jàmbur yi. Moomuñu ko, population askan bee ko moom, alal mbooloo la, alal mbooloo la, delloo la sant.
Farata la, ma ne ko farata la jamono ji. Macha Allah, jàngat bi am na solo lool. Dañuy daal di jàll ci li nga xam ne moom mooy ci li gën a fës ci yéenekaay yi.